Ànduma ak ñoom nag fondamentalement, maanaam fas li ñuy fas. Li ñu fas fasuma ko, bëgguma koo fas. Li ma fas nii man moom man doy na ma sëkk.
Te fas nga ko.
Fas te fas naa ko. Li ñu fas fasuma ko, bëgguma koo fas, waaye nag jaxasoo gu ma jaxasoo ak ñoom moom ay jullit laa leen jàppee. Beneen bi mooy biir Iran dafa am ñu fa dëkk ñoo xam ne ci ahlu sunna lañ bokk, duñu ay chiite. Am na dëkk bu ñuy wax Gurgaan, ñi fa ëpp ay Iran ay chiite lañ, ay sunnite lañ, maanaam sunnite, maanaam ñoo xam ne duñu ay chia, laalewuñ chia fenn. Am na ñu fa nekk ñoo xam ne duñu ay sax jullit, ay juif a nga fa, ay chrétien ña nga fa.
Ci biir Iran.
Waaw, nga dolli ci ni ma la wax sànq, li ëpp solo ci wax ji mooy faaw ñu tàqalee boroom xam-xam ak amatu naas ak ay ñoon ignorant yi. Mënoo li ngay àtte boroom xam-xam yi nga àtte ko ignorant yi. Bu dul dara, Israël mi nga xam ne mooy xeex ak Iran, boo jëlalee ba xam Iran ay jullit lañ wala duñu ay jullit, Israël mi xeex ak Iran bokk na ci objectif am mooy day xeex ak Iran ci kaw ne ñii ay jullit lañ, maanaam bokk na ci. Beneen bi am na lu mat a leeral mooy Iran taxaw gi mu taxaw ci Hamas. Hamas am na ñoo xam ne li ñu jàppal Hamas yàgg na, lu mat a leeral la. Hamas 2017 ba 2017, def naa 1982 lañ ko créé.
82.
Année 80 yi daal. Ba 2017 dañoo bokkoon ci mouvement bi ñu wooyee Frères musulmans.
Frères musulmans.
Ixwaanul muslimin. Am na ñoo xam ne dañoo am agenda ak Ixwaanul muslimin, dañoo wuuteeg ñoom. Léegi kon ku xaw a laaleeg Ixwaanul muslimin nag dañ lay merewaale. Loolu moo jur sax mere gi ñu bari mere Hamas. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy jafe-jafe boo xam ne dafa dox diggante lu mel ne Israël ak keneen ku mën a doon, keneen kooku lañ war a jàppale. Lu tax ñu war koo jàppale mooy Israël dafa am projet wu li nga xam ne mooy roq boobu mu nekk, mu contrôler ko, te contrôler roq boobu, contrôler waale Baytul Maqdis ci la bokk, ndax ci biir Quds la nekk, ak Makka ak Madina ci diggante boobu la nekk. Te Israël gis nga ñu bari ci réew yooyu nga xam ne ñoo nekk ci diggante boobu noonu ñoom ñoo wax dara, moo xam Imaaraat la, moo xam Bahrain la, moo xam Arabie Saoudite la, dama am ay naqarlu yu xaw a yem rek la ñuy naqarlu, mais Des nañ ko fësal parce que am na ay yu bari bari yu nekk ci gannaaw yoo xam ne xëy na du neex a wax ci télé.
Mais defuñ ko fësal.
Waaye ala kulli xaal, ci sama jaxasoo ak ñoom, ci xam gu ma leen xam, seen pas-pas du sama pas-pas, bëgguma koo fas, waaye nag jàpp naa ne am nañ ak jullit, ma jàpp naa ne ay jullit lañ. Ci kaw loolu lañ leen war a jàppale.
Ñun jullit dañ leen a war a jàppale.
Jullit dañ leen war a jàppale. Même bu dul jullit, maanaam ñun jullit ñi, lan mooy suñu Rôle ci kaw suuf.
rôle?
Suñu boroom subhaanahu wa taala dafa doon ku maandu maandu, te daf ñoo dénk ñun nit, waxuma ñun jullit, daf ñoo wàcce ci kaw suuf ngir ñu wuutu ko fi. Am na ab yonent boo xam ne juif yi sax gëm nañ ko, inna ja'alnaaka fil ardi xalifa, Daawud. Yàlla da ko wax inna ja'alnaaka fil ardi xalifa fahkum bayna naas. Loolu mooy wax defal doxalal maandute. Maandute ci fii jamono ji toll mooy ànd ak Iran, mooy maandute. Ànd ak Iran ci kaw xeex bi ba muy xeex ak Israël rek laa wax nag, waxuma nag ànd ak Iran ci lépp, ndax Iran tamit am na ay yeneen yu ñu ko mën a toppee, ma ne su ko toppee taxawaayam ci biir Syrie. Ku gis Syrie fi mu nekk nii xam nañ ne ki nekkoon jiitu réew du ko ñuy jàppale.
Dëgg la.
Ni ko Iran jàppale. Loolu du lu ñu rafetlu ak yeneen. Waaye ci maanaam ci portion bi ñu waxtaanee nii mooy digganteem ak Israël moom, maanute lim laaj mooy faral Iran ba mu jeex la nga koy toppee nga continuer di ko toppee, ndax loolu mooy ak nite ci boppam. Maanaam bu tooñ nekkee ni lu dul tooñ nekk nii, yow faral ci lu dul tooñ ba loolu jeex. Su ab iranien ne day ñëw nag war a bëgg jàll ci leneen, nga ne ko ah déedéet, fii nag maa ngi yow mosuñu fee ànd, waaye comme fii dañ la fee tooñ moom naa la fi naa faral ak yow ba keroog tooñ bi jeex. Su jeexee ma delluwaat ci la ma nekkoon sama diggante ak yow. Man jàpp naa noonu loolu moo war a doon doxin ni. Taxawaay bi tamit war naa nekk ñaan, manees naa ñaan.
Voilà, surtout foofu laa bëggoon a wax.
Manees naa ñaan suñu borom subhanahu wa taala génne leen ci jafe-jafe yooyu nekk, ndax bu ñu fàtte ne ba fi en tout cas en tant que ay sénégalais am na ay mbokk sénégalais yu fa nekk.
Dëgg la.
Yoo xam duñu ay chiite, ay sunnite lañ. Am nañ ay mbokk jullit ay chiite yoo xam ay sunnite yu fa nekk.
Bu du delà yooyu yëpp sax day indi njeexantal ci fi ñu nekk.
Fi ñu nekk.
Kon nag Yéen ñi xam seen yére war a ñaan.
jeexital gi dana am. Ñu ngi ñaan, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi ñaan Yàlla dëgëral leen, jox leen xolum muñ ba noppi dool roof leen doole, ba bépp noonu lislaam fu mu mën a nekk, ndax ay noonu lislaam lañ.
Dëgg la de.
Fu noonu lislaam nekk, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala toroxal ka, daaneel ko. Ñu ngi koy ñaan ci barke Cheikhul Khadim.
Macha Allah.